Sénégal léegi, sous Ousmane Sonko, la réussite, c'est un délit, un crime qu'il faut sévèrement sanctionner, parce que dafa jiite ay frustré, ay haineux, ay rageux, jàngalu leen baax, jëlul jiitewu leen.
Franchement, damay ñaan suñu leaders yi, yenn gars yi ñi bokk ci Diomaye président et tout, bëgg visibilité bu mu tax ngeen di dem ci yenn émission yi, amul benn sens.
Woowu leen ci mbaax, da leen woo ci kaa leen ñu yàq ñii nga xam ne dañoo tekki.
Démb li ñu ko def seen TV, dama kontaan a kontaan ba nga xam ni man ak Yàlla rek ko xam, parce que damaa yàgg alerté di leen wax ni leen sawaay mënoo di jàppale sa gouvernement ci benn mbir. Sa président dem def tournée économique, sa premier ministre def tournée Afrique, xam nga, wër Afrique yëpp, ñëw toog recevoir benn ministre africain, mu ñëw toog, ñu waxtaan, ñu tënk lu bari. Xam nga, actualité bi bari ci dëkk bi loolu, li ñu mën a waxtaanee bari ci loolu. Tournée économique bi, lan la Jomaay def ak lan la, maanaam lii nii, man fan la ñu Jomaay jëmale ak fan la jëmee Sénégal. Ousmane Sonko li mu doon tourné, ban njariñ la am? Yow nga am ñàkk fayda bu toll ni dem ba benn seen ñu teg la fa di la laaj ci problème bu Moustapha Diakhaté ak débat personnel ñu la ciy laaj, yow doo am fulla, say tànk yaa ko moom.
A baax na. Démb maa ngi seetaan benn vidéo, ndeysaan, ci soo ba léegi gars yi ngi koy partagé, benn patriote bu demoon seen TV def fa émission boo xam te ne ñen ñoo fa nekk. Nga gis Aïssatou Diop Fall nekk fa. Ma gis patriote bi, xaw ma ko nag, xaw ma ko sax, xam naa ni man xaw ma ko, mais wax na ba xolam dënn du tàng ndax Aïssatou Diop Fall sorti ak wax yi nga xam te ne doon na ko wax, di ko traité waa Pastef, di ko traité kilifa yi. Mu dem moom ba xolam tàng ci. Mais may xamal ni moom yabluwul boppam sax de, mais ñun waa Pastef la yab, parce que en fait télé boobu noonu, man damaa jàpp ni ku responsable dëgg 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 Pastef doo fa dem ci benn émission kuñ la mun kuñ ci munti invité, parce que de un, doo fa wax xam-xam ba ñu appliqué ko, doo fa wax lu ñuy dégg, duñ la respecté ba pare di maanaam lu ñu wax suñu kilifa yi rek, yow mi fa dem yaa tax ñu wax.
Aïssatou Diop Fall du Sénégal, seen YouTube moo gën a lamb léegi ci réew mi. Da ngay dem vite fait nga am ko. Aïssatou Diop Fall am, man am naa ko sama salle. Bu ma neexee ut samay meuble rek, teg samay meuble, ut sama benn micro, toog di invité samay nit di wax. Loolu du dara, bariwul fere. Yor sa benn kol, ibbi say lex di wax lu la neex. Léegi nit ko nga ñëw mu lay saag di la wax ba di la merloo, loolu yow ci yow la, parce que seen TV ku fay dem ni da ngay uti ji débat pour Sénégal gii ni doo ko am, ndax seen TV ka fa samp télé bi, samp fa ay nitam, dafa jël dàq professionnel yi, indi fa ñoo xamante ni gëmuñu seen bopp, seen salaire bariwul, te foo leen wax loo ñu wax ko, loo leen orienté ñu orienté ko. Dañ lay xas di la saaga. Ñooñu duñ la wax xam-xam, ñooñu duñ la débaawul mukk ci ay argument yoo xam ne ci réew mi la jëm. Loo fay def? Kon boo fa demee ba sa xol tàng ngay jooy, yow yaa saagalu sa bopp, parce que yow télé yi nga xam ne xam-xam dafay feeñ, ndax ñun am nañ mat gu toll ni bu guddi jotee dañuy dem banc public wala ñu dem Walf jàkkaarloo ak luñ ko mere mere, duñ ko seetaan, mais bu extérieur dañ si dal, ndax lu metti metti dinañ wax actualité. Yaa ngi dégg, laal fii laal fële, mais seen TV wutoo fa dara. Kon sa président du def tournée économique, nga war a ñëw leeral askan wi, nga dem fu ñu lay saaga di ko xas ba ngay mujj di mer naan nii wag na. Aïssatou Diop Fall ni mu mel noonu la mën a mel, ni mu mel noonu la mën a mel, ndax Aïssatou Diop Fall ki koy yar da koo toroxal, muy Sidy Lamine Niass, yóbbu ko en justice, teg ko daan, teg ko lu métti. Loolu lay xaar ci waa TFM. Waa TFM nag loolu la ñuy daw, ndax xam nañu justice bu dalee seen kaw alal yu bari génn. Nit kooku nag doo ko xam, nga xam ne ñi koy.
Dénk leen nguur, erreur la, mais erreur boo xam ne Yàlla sunu borom moo ko soppali.
Aïssatou, gis nga, nit ngay am yar, am teggin, am fulla, am fayda, am personnalité, xam nooy waxee, nga respecté sa bopp, nga respecté nit ñi. Yow li ngay wax dafa ñaaw, te li ngay wax yépp si yow la nekk. Soxor nga, iñaan nga, yabaate nga, fuuy nga, sa xol bi ñuul na, sa xol bi xat na, xamoo sa bopp. Yow loo yor Pastef lu mu lay bañee? Pastef da laa soxla, Pastef dañu laa faale. Yow yaa topp Pastef di rey làmmiñ di wax, waaye Pastef lijjantiwuñu la, amuñu sa jot. C'est que yow da nga foog ni yow waa Pastef ñoo yàq sa aduna. Pour yow sa aduna, yow waa Pastef ñoo ko yàq. Moo tax booy wax xol bu jeex ngay waxee. Ku la gis xam ne yow sa xol dafa jeex, een ngay waxee, soxor ngay waxee, parce que munoo taxaw topp waa Pastef ne ñooñu dañoo soxor, dañoo iñaan, bugguñu ko am. Yow noo ko mënee wax? Ñaata milliardaire sénégalais ñoo fi génn ne ñu ngi ànd ak nguur gi, d'accord nañu si ni nguur gi di doxee? Ñaata milliardaire ñoo ko wax fii? Yow ñi ngay wax du ñu ay milliardaire, ay sàcc lañu. Ñi ngay protéger, ñi ngay défendre, ñooñu du ñu ay milliardaire, ay sàcc lañu. Milliardaire yaa ngi fii, kenn jàppu leen, dañoo liggéey seen alal mu lew ci dëkk bi, kenn du leen def dara. Waaye ku sàcc ay milliards Sénégal, ñu jàppale ci kaso bi.
Man to comprendre nag, xam naa dangaa namm Farba, ndax Farba sa xarit la woon, sa nit la woon, loolu ñëpp xam nañ ko. Sa diggante ak Farba moom, ñëpp xam nañ sa nit la woon, sa xarit la woon, sa gaañ la woon tamit. Voilà, yéen ñaar moom ay gaañ ngeen, ay xarit ngeen woon, te dañ koo namm, loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Donc Aïssatou, noppalul moo gën. Yaa ngi gën a ñaaw, di gën a furaase, di gën a ñàkk fayda, di gën a ñàkk crédibilité, di gën a ñàkk personnalité. Donc xamal sa bopp moo gën si yow. Yow politico, amoo parti politique, amoo mouvement, amoo association, nekkoo société civile. Yow journaliste nga. Yow lu tax nga topp gaa yi nii rek, nga ne doo leen bàyyi, topp leen, bañ leen, di leen contre? Pourquoi? Lan? Yow journaliste nga, nga ne yow doo politicien, politico. Loo bañee gaa yi, loo leen bañee, lu ñu la def ñoom?
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw léegi ma ñëw di leen ziaraat, di leen nuyu, di leen sant. Bon les gars, fan yi li ne ci toile bi mooy gars yi léegi dañoo def groupe, maanaam tir groupé la ñu fas yéene def ci maanaam Sa Ndiogou, Assane Mesere ak son yóbbu, maanaam solution quoi. Parce que gars yi, ils ont senti que ni ñoom lu ñu teg solution da koy daj, lu ñu teg solution da koy daj, maanaam ñoom lu ñu teg solution daj na ko. Parce que bon, commencé na, Bouba Ndour moo njëkk a joxe signal bi, parce que loolu moo lay won ni solution, ñoom Sa Ndiogou ñu ngi impact, ñu ngi sur la bonne voie, parce que gars yi dañoo def association. Boo leen seetloo, ñoom même semaine bi ñoom ñëpp a tiirandoo ci solution ak Sa Ndiogou, surtout ci Sa Ndiogou. C'est que lii moo lay wan ni la pertinence de Sa Ndiogou, pertinence su Sa Ndiogou ak pointe Sa Ndiogou, maanaam niñ lay décapiter, décortiquer la Sa Ndiogou, Baye Assane, son yu, maanaam niñ lay wekkete, dañ lay sekket, dañ andi sa waxu démb. Te gars yi ñoom li ñuy bëgg ne daan wax naan nañ ko tegal Ousmane Sonko, nañ ko tegal Ousmane Sonko. Gars yi seen ñoom seen waxi tey day weddi lii, ñoom seen waxi tey, émission bu ñu def, surtout ay Karim, émission bu mu def day weddi wax démb, parce que Karim daa taxaw jéggalu ñi nga xam ne démb daa taxawoon ne leen ñii baaxuñu. Émission bu muy defati day weddi wax démbam. Léegi nag comme jaaxle na, il est dos au mur, day sës, maanaam ci attaque pour ñoom mën nañoo massacrer ñoom Assane Mesere, ñoom lañ def cible quoi. Parce que Bouba Ndour def na ko, Modou Fall ñëw léegi, Karim Xrum Xax, Cissé Lo saaga. Mais gars yi, dinaa leen wax ne leen Sa Ndiogou, c'est un grand, très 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 grand monsieur. Sa Ndiogou def na émission ba jeexal, répondrewul Karim ci terrain bi mu bëgg muyu ko. Sa Ndiogou, maanaam Sa Ndiogou ci terrain bi muy logique bi mu ne ci la ne. Déjà pour Moustapha Cissé Lo, dafa wax askan wi rek, maanaam leeral leen kan mooy Cissé Lo, dem continuer tontu, waxul ci saaga yi, tasaarewul audio yi, joxu ko fenn. Sinon audio yi yaa ngi ko doon gis ñu koy dégg, bu doon keneen yaa ngi gis ñuy tasaare audio yi nit ñi. Sa Ndiogou, c'est un grand monsieur. Mooy wax joo xam ne wax ju salte, wax ju ñaaw, Sa Ndiogou du ci tontu, parce que Sa Ndiogou, il a des arguments, il répond sur des arguments. Donc bokkul ak ñi nga xam ne ay tête vide lañ, c'est-à-dire waa ji jàngul journalisme, jàngul dara, mais yàgg métier mi ak ya xam sénégalais bi, xam moom fan la jëm, xam lan lay teg. Sa Ndiogou xam fi mu jëm, moo tax mu teg solution, parce que Sa Ndiogou, c'est un très très grand monsieur. Xam Sa Ndiogou xam na li muy liggéey. Gis nga boo seetloo moom ak ay Assane Mesere rek, ay son yu même ay Assane Mesere rek son yu, boo seetloo sa lu ci bare Sa Ndiogou leen di wax, maanaam ci logique bi ñuy doxee émission bi, ni ñu koy doxee, cadre leen, teg leen. Parce que boo ko xoolee ci émission bi rek, ñoom ñëpp dañ naan koo ci gis danaan la saa bi ma ñëwee dina ma teg, saa bi ma ñëwee dina ma teg Sa Ndiogou. Mais Sa Ndiogou tey wane waat na ko ci Karim Xrum Xax, parce que Karim Xrum Xax moo ko def exprès di wane ni Sa Ndiogou solul tubéy pour saaga ko, pour xaar réponse Sa Ndiogou. Moo tax mu naan tey dinaa ko may ay vues, parce que Sa Ndiogou boo waxul ci man ci lan lay wax. Parce que Karim, à l'absence de Abdou Nguer, Karim, il veut occuper le terrain médiatique. Léegi bi mu demee bay occuper, Karim amul ay argument. Bi mu amulee ay argument, dafa yuuxu. Bi mu yuuxoo, dafa yuuxu ne na ay yirim ak ay nangam ñépp nañ ñëw. C'est-à-dire Karim li mu bëggoon def Pastef mooy na ñëpp tourner autour de lui, moom mu jël Pastef saraxa ko. Léegi nag Karim loolu lay defaat ci gaañ yi, maanaam na ñëpp tourner autour de lui. Mais malheureusement pour lui, amul sens, parce que jàngul, yeewul, xamul. Léegi nag gars yi nañu waxante dëgg, parce que yaa Oustaz Modou Fall et Oustaz Modou Fall. Modou Fall sax laay wax, parce que Modou Fall du Oustaz Modou Fall. Xam nga lu muy def?
Day jël benn combat jënd ko, taxaw, maanaam taxaw wane ni moom daa am fit, daa ñeme Sénégalais. Koy taxawaalu fii nañ ko ko jox, parce que moom nee ne maanaam daa war day wan ne Sénégalais yi moom kenn yebu ko, parce que da leen maîtriser. Moo tax léegi day jënd combat yi. Léegi combat bi muy jënd mooy Modou Fall. Moom li ko Baye Assane Mesere wax, keneen du ci tegaat leneen. Léegi nag il faut Aïda Diallo moom ñi koy jox addiya ñu wax ak Aïda Diallo, parce que mënoo di jox Aïda Diallo addiya, muy jëlal addiya ji di nga jox koo xam ne day làmmiñu ci télé bi rek, parce que taalibey Aïda yi mënuñoo liggéey di liggéey ba pare ñu jël di ko joxaat Modou Fall mi nga xam ne il ne leur sert à absolument. Te Modou Fall un gëmul Aïda Diallo, Modou Fall gëmul Aïda Diallo, Modou Fall du murit. Modou Fall déjà li ngeen gëm gëmu ko. Modou Fall bokkoo leen yoon. Modou Fall yoon woo mu nekk sax maanaam da koy commercialiser. Encore une fois, Modou Fall ci boppam la ne moom, maanaam ku nekkul ci boppam mu song la, ku ko arrangé wul mu song la. Léegi Modou Fall song na patriote yi, xam na ni mënu cee génn, mu jénguwaat di song. Léegi nag gars yi ci logique boobu lañ nekk di song ñoom Sa Ndiogou, ñoom Assane Mesere. Heureusement ba ñi ñuy song ñoo leen ëppi argument, ñoo leen ëppi arme, parce que ñoom am na loo xam ne duñ leen ci tontu, duñ leen ci fekk terrain bi, parce que Sa Ndiogou da leen di imposer terrain. Man sax lii maa ngi koy ñaan, logique bi Ousmane Sonko ak Diomaye buñ ko xoolee ci opposition, am na ñoo xam ne doo leen topp sa logique, yaa leen di imposer. Sa Ndiogou da lay imposer, parce que Sa Ndiogou li mu def tey Karim Xrum Xax mooy da koy imposer ligne de tir bu wekkee, parce que xam na ni bu fi nekkee di tontu Karim day génnaat di ko te Karim amalu ko valeur ajoutée, Karim amalu ko njëriñ. Moom Sa Ndiogou il parle maanaam des faits, il revient sur les faits, ci actualité lay wax. Léegi nag bon, maa ngi gis Malick Thiandoum ci boppam, li kat li Pape Cheikh Diallo wax na ko, nee na moom presse bi dañoo sonn, ñoom presse bi dañoo sonn. Léegi nag presse bi contre presse bi, presse bi dañoo sonn. Ban presse ñoo sonn? Presse bi nga xam ne bi askan wi daan sonn ñoo daan gundaandaat, presse boobu ñoo sonn, parce que léegi mooy li may wax, temps bi am mooy temps wu baadool. Gars yi li ñu bëgg jàngal Sénégalais mooy Sénégalais da leen continuer di ñaanaatu, da leen continuer waaju am teraanga ak nu mu ko mën a amee, bu sàccee yéen ngeen dem di ko ñaanaatu. Ñenn ñi taxaw solol ko, sol làmmiñul ko, maanaam taxaw yor seen ngandam làmmiñ di wax ci télé yi, di wax ci nangam, waa ji di leen jox. Léegi nag ñoom boo gi déggee ay Oustaz Modou Fall naan ñi tabaxul birig ak ñi fayeekuwul ak ñi amul dara, parce que Modou Fall du dundee salaire am, li muy dunde mooy làmmiñam. Léegi nag ci biir làmmiñam mooy di gars yi def des fois. Bon, Badara Gadiaga def na ko démb, natt boppam, maanaam day ñëw ba émission bay gars yi yaakaar ko moom njuuy. Léegi bu njuuyee nag day natt boppam di xool ndax moom émission bi am na ci valeur ajoutée, am na lu muy ajouté ci émission bi ak am na lu muy wàññi. Léegi nag démb def na ko parce que vu yeeg yooyu def na ko, parce que Badara il n'est pas aussi idiot, il est intelligent. Gis nga gars yi, tricher sax intelligence la, maanaam tricher intelligence la. Bon, j'ai vu aussi la réaction du gars de Pastef face à Aïssatou Diop Fall. Bon, pour man waa ji il a utilisé les méthodes, mais ton bi mu ko doon waxee jarul woon muy wax ak Aïssatou Diop Fall noonu. Mënoon na ko wax loo xam ne du dañ ci benn ton boo xam ne ton bien posé. Mënoon na bañ a waxee xol ak Aïssatou Diop Fall, parce que le gars bu mu waxee xol noonu ni muy waxee noonu, maanaam Aïssatou loolu la bëgg. Gis nga gars yi, boo demee ci ñoom, bul ñëw ci seen terrain. Yow li nga bëgg a teg, teg ko, li nga bëgg a wax, wax ko. Maanaam ñoom buñ la frustré, buñ la kii, parce que ñoom dañoo am loo xam ne dañoo def benn association, maanaam association bañ Ousmane Sonko, association ne bañ Sénégalais yi, ne Sénégalais yi lànk ne doo leen fi tekkee, lànk ne nag ñun ñeneen ñuy xañ suñu teraanga. Ñoom seen teraanga mu ngi ci Sénégalais yi torox, seen teraanga mu ngi ci Sénégalais yi di souffrir. Léegi nag lu ñu leen wax leneen waxuñu dëgg. Léegi nag rythme boobu man moom laay bañ. Li Sa Ndiogou def Karim Xrum Xax mooy imposer ko rythme. Barke alxuraan, loolu laa bëgg Ousmane Sonko ak Diomaye ak suñu DG yi. Ay Waly Diouf Bodiang, Waly maa ngi lay gis, tu fais, man je le dis et je le répète, terrain politique bi yaa ngi ko occupé, mais occupé aussi terrain wu port bi. Port bi, y a de la place, y a de la place pour ces gens-là. Fexe leen, Waly Diouf Bodiang, Toussaint Manga, vous devez sortir pour faire de ce pays-là, di leen créer ay emploi. Vous avez la possibilité, li ñu leen joxee poste yoo xam ne am na poste yoo, vous avez de la possibilité de le faire, faites-le. Terrain politique bi, Waly Diouf Bodiang, good job, mais nag sa waay créer leen ay bouchon yoo xam ni da ngeen di créer ay emploi pour ces jeunes là.
Parce que aussi jeunes yi mënuñu fay topp di leen tàccu, di naan jaajëf ak jaajëf de. C'est bien beau de faire de la politique, voilà. Léegi nag maa ngi gis tey lu gars yi di bàyyi di négliger, maanaam pour la première fois aj Màkk, aj Màkk sans bruit, aj Màkk sans, maanaam aj bi, aj depuis l'histoire aj ci Sénégal, depuis histoire aj, aj bi moo gën ci aj yi. Al gars yi, nit ñi, pèlerins yi dem nañ à temps, ñibbisi nañ à temps, kenn déggul leen. Avion yi, macha Allah, nickel jusqu'à là où je parle, personne n'a bipé mot. Loolu nag léegi nag lii moo tax Pastef, parce que dañoo bàyyi terrain bi di topp opposition bi. Man Pastef, rythme bi Sa Ndiogou imposé Karim, moom laa bëgg gars yi imposé opposition bi. Opposition bi waroo leen jox nopp bañ lay téléguidé. Donc na Pastef imposé rythme bi. Merci à Sa Ndiogou encore une fois, merci, un gars très nickel.
Ñoo yàgg tan tooñante. Non, ay su ma la jàppoon def la lii, ma ne ko mënoo def dara ak si biir bu nga nde yooyu. Xool yooyu lañ tooñante. Sama jëkkër xam na ko, sama jëkkër damay toog far bu ma woowee, ma ne ko defal nànk monsieur Ela, mu ni xaaral xaaral ma defal kàddu bi. Sama jëkkër d'ailleurs sa genre tooñante la ñu xamante. Donc y a pas péril en la demeure. Ku ko bëgg a ñaalu, ku ci gis lu ñaalu, c'est ton affaire, sa ngañ la.
Mais xam nga, bu ñu déggoon Farba mu saaga la, Aïssatou, comme pour dire que sekk ngeen ñaa ay xaw peut-être bu fekkoon saaga la rek, peut-être mën na bañ a ci ñenn ñi.
Mais juutal Waaw, moom laa la wax, dama la ne.
Moo juutal bi mu employé, yow en tant que femme mariée, foofu la ko nit ñi yóbbee, comme pour dire yéen ñaar lan moo ngeen sekk ba tax Moom osé wax la loolu.
Waaw, wuyu ma. Penn ma damaa bëgg nga dégg ma, dama la ne ñaari xale yu ñu sekkante, xam nga Farba dama maa ko njëkk a saaga, moom mu wax ma loolu. Waa léegi nag juutal bi laa la ne, baatu juutal bi xam naa ne moo nar a nekk le mot le plus le
Kii nag mooy xas waa Pastef, kii mooy wax lu ñaaw waa Pastef, kii mooy attaqué waa Pastef. Kii kan moo ko nawloo? Kii kan moo bëgg a mel ni moom? Amul benn journaliste bu koy jël comme référence, ndax du royukaay. Image am rafetul, mu ngi gën a ñaaw, di gën a froissé, te amul réputation bu baax ci milieu presse bi, kenn nawloowu ko. Léegi nag lu muy def du journalisme, day politique, di manipuler. Ce qu'elle fait, c'est pas du journalisme, c'est de la manipulation et de la politique. Donc moom bu amee ay plainte yu ko topp, bu mu jàpp ni c'est la presse, non, non, c'est elle-même qui doit prendre ses responsabilités. Mu xam ni et elle est en dehors de la presse. Liberté de la presse mënu koo couvrir, ndax mu ngi def lu ko neex, di wax lu ko neex, te teg ko fenn à part soxor, yabaate, iñaan ak fuy. Donc il n'a qu'à assumer ses responsabilités, parce que bu ko nee nii, y aura des plaintes. Bu ko nee lu muy waxee nii, di attaquer waa Pastef, di wax lu ko neex ci waa Pastef, y aura des plaintes sur elle, c'est sûr. Gars yi duñ ko bàyyee noonu mu nekk ci dëkk bi nii di wax lu ko neex, di attaquer nit ñi, di wax lu ko neex au nom de la presse, alors que lu muy def, ça n'a rien à voir avec la presse. Léegi nag nañ seetaan bis bu waxee wax lu ëpp, elle va assumer, incha Allah, on verra. Na wax rek, na kon ne di wax, dina xëy def ni Abdou Nguer wax lu ëpp. Boobaa nag buñ ko tegee si yoon, buñ koy yar, c'est pas la presse qui est attaquée, non, non, c'est pas au nom de la presse, c'est au nom de Aïssatou Diop Fall qui a quitté son boulot de journaliste et qui fait de la politique et de la manipulation publique. Ñëpp di ko gis, ndax lu muy wax du dara du ay manipulation, wax lu ko neex, wax luy nakari nit ñi, di merloo nit ñi, di attaquer Sonko ak waa Pastef. Loolu journalisme. Journaliste da ngay joxe ay information yu leer, yu fiable, avec des sources sûres wala des preuves, wala nga créer ay débat, des débats équitables, équilibrés, nga invite toutes les parties, ku nekk toog, ñu gaa yi peccoo, gaa yi pencoo, waxtaan, nga recadrer, nga relancer, nga poser ay questions. Loolu mooy journalisme. Waaye bu dee yow da ngay jóg di attaquer ay nit, di attaquer benn parti politique, attaquer seen ay leader, loolu du journalisme, loolu politique la ak manipulation la. Te ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar de, duñu la ko may de. Loo wax fii, ñu ngi lay xaar, duñu la may dara. Sonko du la tontu, Diomaye du la tontu, El Malick du la tontu, kenn du la tontu, ñun ñoo lay tontu, ñu nax yow la.